Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen balu xàq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm tu ko jeex la, noo ngi koy ñaan Yàlla ñu doole defal jàmm. Noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal àq te leen balu àq ci koor gi ñu nekkee ni. Ñoo ngi ñaan itam lépp loo xam ne jaam na ko ci Yàlla, Yàlla na Yàlla defal na ko aw yiw. Waaye lépp loo xam ne suñu njuumte nu ko yóbbu itam, Yàlla na Yàlla jéggal na ko bi jaay seydil wujjoot. Mu mel ni gannaaw bu nu sante Yàlla bu wér nag, noo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wëlbatikuwaati nag di siyaare mbooleem jullit yi yëpp, di siyaare mbooleem way woor yi yëpp, di siyaare nag sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji di ko sàmm. Ñoo leen di ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm nu naka ñuy sàmmee diine ji. Su ñu waxee kilifa yi diine yi nag, bu ñu siyaaree ki nga xam ne moo di Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasuul, noo ngi ko siyaare bu baax a baax a baax a baax, waaye noo ngi siyaare bu baax itam ak njabootam gépp nag. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla na Yàlla doole ko fee yàggal, may ko fa nu gudd waxand ak wér-gu-yaram. Waaye itam di siyaare mboolem njabootu Sëriñ Touba, seexi Sëriñ Touba yi, taalibe Sëriñ Touba ak sëti Sëriñ Touba ak mboolem soppe yi sopp Xaadimu Rasuul yëpp nag. Mu mel ni bu ñu ndee siyaare sët yi itam, bu nu ci jëlee kenn ci siyaar bi, dafay daal di mel ni sët yëpp siyaar nañ leen, sët yu góor yi ak yu jigéen yi. Kon ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo di doomi Sëriñ Mamor Mbacke, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke moom Xaadimu Rasuul, mi nga xam ne moo di jëruñu site bi ñuy waxee moom ay alsar touba.com. Mu mel ni nag kon gannaaw bu nu santee Yàlla bu wér, julli ci Yonent bi, moom mi nu may ci ak mbaaxam, ci ak manam comme sañ-sañam, ñu dellu teewaat fii tey ci émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Di leen sant bu baax, di gërëm, di xam ne ñu leen ko doon, ñi koy def moo ñu leen ko daan defal naka jekk. Nu ngi feggoo ci faram-fàcce bataaxel Sëriñ Basiiru Sekk ndongol Daaru Minam, waaye nu feggoo itam ak Sëriñ Ousmane Gaye Taysirul Asir. Mu mel ni caméra noo ngi ci ànd ak ki ñu baaxoo àndal naka jekk nag, mu di Sëriñ Maam Thierno Faye. Ki leen di présenté émission bi seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Tey nag bataaxel bi nga xam ne teew na tey ci émission jataayu Mukallaf, bataaxel bi tënk bi moo di yàkkamti. Ñuy faral di wax ne yàkkamti ak gaawantu donte dañ doon sëy seen doom réccu lay doon. Kon dafa mel ni kon yàkkamti amul solo, ndax yàkkamti ga ca gën a ñàkk solo nag mooy gi nga xam ne borom daf caa boole gaawantu ca la muy def, te fekk la muy def yàkkamti koo yóbbee. Mu ne bu fekk dañ doon sëy kon seen doom bu juddoo la muy tudd mbaa ñu war ko tuddee mooy réccu. Borom bataaxel bi ne xoolal kii nga xam ne dongob tarbiya la woon, nekk ci kër sëriñam di ko tarbiyewu, ndem ba nga xam ne fekkoon na fa lu war a mat 30 dongo, ñu bokk fa nekk ak ñoom, waaye ñuy daw diir bu gàtt sëriñ bi am ko mu yeewi ca dongo ya, ñaanal ko wàcce ko, te kooka dongo bi moo ko fa jiitu. Ñu demaat ab diir mu dellu woo keneen wàcce ko, dem ba nga xam ne daal 30 dongo ya fa nekkoon yépp sëñ ba wàcce na 20 dongo yi. Ba loolu amee nag mu daal di xamal boppam moom nag ne man dama yaakaar ne sëriñ bi dafa yaakaar ne aw may bokk wala waruma takk soxna wala bëgguma ñibbi, ndax ñii mu wàcce ñëpp sama kanam la ñëwee ci daara ji, maa leen fi jiitu te mënuñu ma woon ci tool bi te gënuñu maa gëm sëñ bi. Kon su dee wàccee ba wàccee 20 dongo ma des fi, dama yaakaar ne daal dafa yaakaar ne bëgguma ñibbi, waaye nag naa déglu ba xam. Dellu fa toogaat ab diir, sëñ bi di wàccewaat ba wàcce juróomi dongo. Mu mel ni kon 25 dongo wàcc nañu, moom mu des fa. Mu daal di xalaat ci am xelam nag, daal di à peu près boppam, à peu près boppam date boo xam ne nee na bu ca àggee bu ñu ko wàccee dana wàcc, bu ñu ko wàccul moom dana wàcc, ndax luy jot jot na. Mu mel ni nag ba mu waxee loolu, ñu dem ba nga xam ne date ba agsi na, sëñ bi wàcciwu ko, daal di woo ñaar wàcce lan. Mu ne nag man subaak jàmm damay ñibbi, wax ko cim xelam. Asamaan seet na, ñu xëy nekk ca pénc ma di gas teen ba di ko rew. Rew bu ngeen ko déggee mooy teen nga di ko wàqi ngir ndox mi Sori woon na ci biir, nga wàqiwaat suuf si ca kaw ngir ndox mën a génn ci kaw ba rootkat yi mën caa root. Loolu mooy rew. Ñu nekk nag ca loola, mu nekk ca ba timis, mu yolli ko ndànk moom ñëw dugg ci néegam, jël ay bagaasam yépp defar ba mu baax, mu tëj walisam, daal damay xaar ba mu gën a guddi ba kenn bañ maa gis ma dem. Naka la toog ba nga xamee ne gee jot na, noot nañ gee ba julli gee ba sëlmal ba mu lëndam, nga xam ne nit ku la jegewut 5 mètre doo ko xam. Mu jël aw walisam nag ne ma ngay dem. Bi mu demee nag romb waa teen bi, ma nga leen dànd nag ngir bañ ñu gis ko, waaye nag mu dégg na kàddu yi ñay wax, ka nekk ci biir di xamal ñi ci biti naa leen wëgg leen boobu mu génn, ndax fi ne maa ngi bëgg a jot nag baax baax bi, ndax fi ne bàq baa ngi feeñ. Mu dégg na kàddu gi nagam li ko dégluwaat bu baax, ki nekk ci biir teen bi di wax ak ñi ci biti naan leen maa ngi bëgg a jot baax baax bi, ndax bàq baa ngi xeeñ. Waaja daal di taxaw ba yàgg, moom dongo boobu nga xam ne moo doon waaja ñibbi, daal di wëndeel boppam ne ah, ñooñu dey dafa mel ni dañoo xam li sama biir xel, ndax ñi ngi naan ñi ngi bëgg a jot baax baax bi, kon dafa mel ni man mii maa tax ñuy wax, doonte nag xamuñu li ma nekk, xamuñu ma it wala dégguñu ma, kon man maa ngi doon bëgg a jot baax baax bi, naa delluwaat. Ba mu dikkaatee ci kër gi di yebbat ay bagaasam, sëñ bi yónnee benn xale, xale ba dikk na ko kaay wuyu sëriñ bi, mu daal di bàyyi far walis ba nam meloon. Sëñ bi ne ko yow kat sa borom tabaaraka wa taala xamal na ma ne li nga doon sàkku ci man jot nga ko tey, bi ñuy julli gee nag laa soog a am ndigalal yewi la. Mu daal di xaaju, daal di xool li mu doon bëgg a def ak fi mu mujjee. Borom bataaxel bi daal nee na yàkkamti googu nga xam ne dong bi naroon na koo yàkkamti, te bu yàkkamti woon ba muy mujjee mooy yàqule. Nee na lii moo waral tey mu bind bataaxel bi di xamle ne lu mën a doon yàkkamti gënu ca. Nee na ba ci sax ñi dawal wata ñaari jéyee ju ñu def leen ko yóbbee dëgg-dëgg yàkkamte nga ca biir. Kon sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam, kon kàddu yàkkamte yi ngi nii, bataaxel bi lii la indi.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ginnaaw boo xamee ne bataaxel bi tegu na ci suñuy loxo, xam naa ni ñuy def bala ci jublu, li ñuy jëkk a def mooy jëkk siyaar yi ñu jàkkaarloo ci site bi ñu di ñu topp waxtu wu nekk, site bi di alazhartouba.com. Ñu di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen fu ngeen mën a toll ngeen di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Kon sëriñ Ibrahima, bataaxel bi agsi na, liñ ci bind am na solo, muy bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng mbaa ndaw lu mag yar, kon sañees na cee jàngate, maanaam ñu jànge ci. Muy bataaxel boo xam ni li mu indi lu rëy la, waxi mag dëgg la indi, ndax buñ ne yàkkamti yàqati, yàkkamti yàqule, loola xelum mag a fa jaar, loola xalaati mag la. Yàkkamti yàqule, xoole ni mu tegalee baat yi mel ni kuy way, loola waxi mag dëgg la. Kon yàkkamti mëtut la def, bari na lu waay yàqule yàkkamtee koo ko teg. Ni nga ko waxee léegi, oto bu daw ba xalangu rees xalangu, booba ànd dawatul ak sagom, ma ngay daw ak yàkkamti. Waaye kuy daw ak kuy dawee ak teey, lu la mën a dogale da nga xam noo cay mucc. Dëgg la, Yàlla nag moom mooy musal, waaye nag bari na musiba mu dal nit moo ko teg boppam, bari na musiba mu dal nit ci wàllu yàkkamti ci lu mu doon def te boole ko yàkkamti, yàkkamti teg ko la ko dal. Yàkkamti defarut lenn lu dul yàq. Kon yàkkamti amul solo, ndax mbir mi loo ko yàkkamti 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 te waxtu bi ko suñu borom nattoon àggagut, Doo mën a fexe ba mu nekk. Loo diib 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 diib, mbir mi am na fu ko suñ borom nattoon, bu waxtu wa jotee rek la nga doon topp sotti. Dem na ba ci boo déggee sëñ Bay Jaxate di wax naan bul gaaw a ñam, gaaw a ñam baaxul, négal ba mu ñor, pal pal akuk neena yam, meenee na kuk neena yam, pal pal matul neppelam, ku ñu yàkkamtee tax ñu sax muy wax. Bay sa mbar sa mbay ba mu toll foofu nga yàkkamti ba fas ko yéenee jariñoo te fekk ñoragul. Nam ko waxee rek, meeneen akuk neen ñooyam, ndax boo ko lekkee du la jariñ dara, te boo watul mu andil la ay wér-dég lu ne mën na saa topp. Kon yàkkamti la la loolee yàqal, yàkkamtee la koy teg. Te Sëriñ Ibrahima, gerte gi nga xam ne sax ci wax dafa ñor xomm muus nga doog koo déqi, pot ba cay mat kilo, boo ko déqee te ñorul, ñaari pot yooyu du mat kilo, kon amul njariñ. Boo ko xoolee li ci biir amul solo, buy sab kese lay doon, boo ko jiyee du sax, boo ko toggee du saf dara, ne du amul diw. Kon ginnaaw waxtu bi daanaka day bëgg a xoj, ni ñuy def mooy ñu daal di jottali sëriñ Ousmane Gaye kàddu gi ci kon mu ngoog yàkkamti yàqule. Kon ñu bàyyi la foofu nga tabal sa kàddu.
Jërëjëfati Cheikh El Basir, jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, jërëjëf sëñ Maam Thierno Faye. Wax nga dëgg, yàkkamti yàqate, yàkkamti yàqule, waaye yàkkamti warul kenn, te it yàkkamti daa am lu muy jur. Moo tax ñuy wax ne asal min shaytaan taamin min Allah, yàkkamti joo gis rek seytaan la àndal, waaye teg joo gis Yàlla àndal. Gis nga amoon na benn jaay Yàlla boo xamante ni daa ndox lu bari, soo ko dabee bëgg ko yóbbal sa daaba, boo ko ne yéegal mu ne dee damaa yàkkamti. Wax na dëgg, oto gaaw na lool, waaye gaawaay ba mën naa ñàkk jur jàmm. Moom nag tànkam lay jël, tànk bu aaye fab, ndax dañuy wax ne mbaam mu yeex te yóbbu sëfam moo gën ba gaaw tey daaneel sëfam ci yoon wa, kon daanaka amul njariñ. Soo xoolee jamono yàgg, jamono Cheikh Mamadou Fadal, Yàlla sama borom yokk leer, am na benn commandant douane bu ñëwoon fii di ko wax naa ko sëñ bi day forot bi niiw mel na gerte caaf ci Tuubaa gii, ah lii da nga ci wax mbaa wax ci, mu ne ko mu ngo waxal miig rek mbaa meng. Ndekk ba waxtu daa jotut, daa yàkkamti, moom daa yàkkamti, waaye borom fi dana ko dil boppam.
Waaw wallaahi.
Mu yàkkamti daa ne moom dana ci yëg mer la fi jóge, àggul fu mu jëmoon, jib suba daa këpp, ñoom ñaar ñu faatu. Waaye gis nga bi nga xamante ne 1968 jot na, Cheikh Mamadou Fall dellu ci boromam, Cheikh Abdoulaye Mbacké ñëw ab diir, sëñ bi raxas dëkk bi. Ba mu koy raxas nag marché Ocass la jëkkee, raxas comme set wet def ko angaar. Booba la rek barke forot, boobu la ki barke ba nga xam ne fii ne forot moom sëñ bi da ko fee ay mut la xan ku ci yëngu tam defoo ko ci ndigal, te boo ci yëngoo du am barke. Léegi la ca dolliku, sëñ bi jaajuwaat raxas dëkk ba mu set wecc ci lépp loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, loolu neexul borom Tuubaa. Cheikh Blaat balee ko fi sa ko mu set wecc, muy fukk yëf ak juróom-ñeent. Sëñ bi nag daan sama bakkan laa ci teg, sama bakkan laa ci teg. Ndekete mi ngi door a jot, te sëñ Fall daan ko wax, nee na maam da yàq sët ba, waaye bàyyi ngi ñëw, bàyyi moom bu ñëwee rek day yar. Kon moom xamoon li ñëw. Sëñ Fall nag Yàlla da koo dimbali woon wax ikam joo xamante ni su mu ko waxee rek mu am njariñ, ñëpp jariñoo ko. Daana dem ci dëkk di fa gane ji, waaye bu fa jógee bay war a ñibbisi, bu ñëwee ba jub dëkk bi day da wàcc, sawar bi taxaw mu wàcc, ñu toog aar ndi ko, mu ne bàyyi leen ba xaat jàll. Xam nga ñamu jóge ci ñoom dañ naan sëñ bi àgg na xaat, te làmmiñ baaxul, làmmiñ dafa gaaw, cat dafa gaaw. Daana wax sëñ Fall daana wax ne cat lu jafe mucc la. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbale. Gis nga fi mu ne léeg-léeg nga dugg oto transport surtout mu kërwee, am ci ñenn ci client yi di revendiquer, Naa kii kay moom daw moom mënut a pneu yu baax, mënut nekk naa fekk déedéet, boroom kilifa moo fa moo ca nekk wala kilifaa ca nekk. Ku Yàlla dimbale. Koo xam ne daa nar a mucc, daa war a mucc, te muccam googu dana muccaale ña ca des. Léegi war na àgg fee 10 heures, waaye su fekkente ne dem na lu jiitu 10 heures, diggante bi lu na xaj na ci pneu bi daal di kër bi, ñu daal di kirij démonté monté de secours. Léegi nga xam ne suñu àgg rek 10 heures jooju moo jot, waaye suñu àgg fekkoon dañoo demoon ci diggante bi, oto bi dana këpp wala mu saaraan wala ndogal gu métti xew ci. Te kat fi mu ne am na ñoo am na accident boo xamante ni oto bi accident na, am ñu faatu. Ka wàcc ci oto ba daal di jël portable am téléphoné waa këram ne leen accident bi métti na, waaye man de maa ngi nii. Ba mu téléphoné waa këram ba wax ñoom ba dugal loxoom ci poosam delloo portable am, oto fekk ko fa rey ko. Moo tax waa këram mënuñoo gëm ne loolu am na, nga xam ne moom lu naqaree gëm la. Waaye yàkkamti yàqute, yàkkamti yàqute, yàkkamti daal du mbir. Kon bu ko defee sëñ Ibrahima ñu taxawal noonu, joxaat la kàddu gi, di gërëm sëñ Basiiru, di gërëm maam Thierno. Salaatu wassalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam ci faram-fàcce gi nga faram-fàcce bataaxel bi li nga wax ci yàkkamti. Jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye Taysirul Azir, yow itam ci faram-fàcce gi nga xam ne tas nga ko bataaxel bi ci wàllu yàkkamti, joxe exemple ci chauffeur bi ak client yi nga xam ne yeboon na leen te am ci yu yàkkamti te oto bi ndog dab ko te xamuñu lu ndog ndogee, ndekete Yàlla lu mu def dafa gën. Kon ndekete yàkkamti gu ne na nga xam boo yàkkamti wutoon la cay mujj. Mu mel ni sëñ Basiru wax nga ko, kii nga xam ne sëñ Mbay Jaxate wala Cheikh Moussa Ka waxoon na ko ab surgaam ba mu bayee ba toll ci war a boolu te mbool mi des ay fan ndax dugub ji àggagul ci foo xam ne wares na ko mën a boolu. Mu dikk xool tool bi, tool surga bi gis fàqiti mbool yi, gubi mbool yi, ñu gis bu booloo aw gub ba mu xaaj daanaka du mën a yegg la ci des ndax dugub ji wowagul ba mën koo boolu. Jamono jooju nag ñoom dañ daan def ñoom werekaan yi, muy sëñ Mbay Jaxate, muy Seex Musaa Ka, muy maam Mor Kayre, kenn ku ci nekk su masaa am lenn loo xam ne daf koy wax, la ci ëpp daf koy taalif. Xam naa danaa ñëw ci taalif bi tuuti, waaye ci kaw bu nu jógee nag service commercial jokkoo ji ak sunu sponsor officiel yi maam Thierno, ñu dem dellu si waat ci waxtaan wi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër gi
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër gi baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi nga baax la fi kat. Dafa wax ba moo xoolee tool surga bi gis gub yi fàqat yeeg yooyu mu nuru ak yàq, ndax wax na dëgg, lu ñurut xaayalit kenn du ko jël di ko boolu. Mu daal di bind ay bayit ne ko diw ca bopp ba bul di teel a ñam Teel a ñam baaxul, négal ba mu ñor. Mais nee na ko nee na yam te pal-pal matut ne pellam. Surga bi jot kayit wi daal di koy xool, dal ne waaw kii man ba may dem di boolu ji sama tool tàgguwuma ko, yëgaluma ko lu ko ko yëgal. Man day dëgg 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 xam naa ne kii dey suñ jëwriñ jii dey neexul ba neexul, waaye kenn xamut lu mu doon. Daal di wëlbati kayit wa bind ca gannaaw ne ko nekkal sëriñ mbaa nga nekk saytaane dee si la daw, ko bay sa tool ba mu ñor sancaa boo xam ne pellam. Waaw, nekkal sëriñ mbaa nga nekk saytaane dee si la daw, ko bay sa tool ba mu ñor sancaa boo xam ne pellam. Waaye ci wàllu yàkkamti googu bokk na ci lu bari luñ ko mën a seete. Gis nga ndawal li muy neex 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 ak liñ koy taamu taamu, boo ko toggee te ñorut nga bëgg koo lekk, keroog ngay génn ci ndawal ak lu mu am. Ceeb bii ñuy faral muy yebu yenn nga xam ne ku jóg ne ceeb, ku jóg ne ceeb, bis boo lekkee ceeb bu ñorut su keroogee ceeb génn liku la. Gis nga loolu nag ci gàttal sax soo bëggee xam yàkkamte nu mu mën a demee ci lu ñoragut. Basiru Sekk bëgg la nelaw te gëmmentu woo. Bis boo bëggee nelaw te gëmmentu woo, maam Thierno, keroog ngay xam ne mbir mu nekk la ca gën mooy nga nekk ba mu jot. Bala ngaa nelaw négal ba nelaw jot nga gëmmentu sag wet ku loo ko teel nga nelaw, ku teel sa bopp nga nelaw. Doo xàmmee lal bu nooy ak lal bu nooyut, doo xàmmee dorob bu set ak bu setul. Waaye soo gëmmentuwul nag lal ba gën a nooy, dorob ba gën a set, boo ci tëddee it da ngay gëmm-gëmm mujj xippi rek. Ah, mu ngoog. Kon loolu doy na exemple ci ngi ñu xam ne yàkkamti gu mën a doon yàqul rek moo cay mujj. Te it lu bare ngi am yàkkamte ko indi. Jigéen a ngi sëy ci kër di dem ba nga xam ne yàgg na fa, Yàlla dogal xëy na amul doom, te Yàlla am na lu tax mu def ne amul doom, dafa gën ci moom. Ak yàkkamtee tax fu mu jaar ñu naa ko di sëy ci kër te amoo doom, nangam nangam, da nga fee nekk yow kay na ba mu xëy xëy bàyyi lu baax lam doon def ba ñaan baat far tas dem. Mu dem sëyi feneen, Yàlla mën naa def du fa yàgg ñu ti mu gaañu, wala mu sëyi feneen dem feebar fa, wala mu sëyi feneen keneen ko ko wuutu fekk doom war a ñëw ci kër ga, jabar wuutu ko fa, doom wuutu ko fa. Loolu yëpp ci yàkkamti la. Moo tax yàkkamti sa borom mooy joxe, mooy xañe, mooy dogal, mooy amal, lu am moom la. Kon ku yàkkamti ku ne sa borom nga yàkkamti. Basiru Sekk.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, ni nga waxee noonu rek la. Yàkkamti moom amul solo. Lu tax suñu borom def te jotul te réccu rek lay indi, ni ñu koy waxee. Gi nga lii ñu daan ba mu yàgg ñu ne tekk taxaw, bu maam Thierno yàkkamti woon rek ba tax mu jàll, boo liggéey def na ko sikk, te fekk ak yàkkamtee ma ko teg. Kon yàkkamti amul solo. Kon lu mën a doon nañ ko teylu, loo teylu am ko nañ ko bëgg, waaye loo yàkkamti doo ci am lu la neex. Teylu rek am solo, ànd ak dal. Kon Sëriñ Ibrahima dafa mel ni waxtu bi fi mu ne daanaka jeex na. Kon li ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo, ni ñu koy defee toujours rek, di leen ñaanal jàmm rek, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, ndax jàmm ëpp lépp. Mucc ak mosit ni ñu koy waxee rek, ku jóg moo la tax a jóg. Yàlla nañu ko Yàlla boole, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa barke si Ahmadul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon Sëriñ Ousmane, kàddu gàngu.
Jërëjëf Cheikh El Bachir, jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf sëñ Mame Thierno Faye. Kàddu yu leer na, dëggu na, ànd naa ci, rafetlu naa ko. Waaye Yàlla borom bi tabaraka wa azza wa jalla mooy borom kun fa yekkoon, te su ko neexoon ba mu bind àddina mu ne kun rek la daal lépp daal nekk, waaye defu ko. Dafa bind àddina ci 6 fan. Inna rabbakumullahu lazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin summa stawa ala arshi yughshi layla an-nahaara yatlubuhu ash-shamsa wal qamara wan nujumu musaxxaratin bi amrihi alaa lahul xalqu wal amru tabarakallahu rabbil alamin. Kon loolu rek won noonu ne yàkkamti yàqati, ndéeg moom mi borom kun fa yekkoon moo defee noonu, kon war nañ cee mën a roy ba yàkkamti bañ noo gaar, ndax yàkkamti kat wóorul, Dongo buy jàng, wóorul taalibe muritu, wóorul soxna suy sëy te bëgg barke. Waaye jiitoo ba naa saxal mbaa ma sulli, boo yàkkamtee boo ko sulee tam doo gis njëriñ. Kon nan muñ, bàyyee bopp sunu bopp Yàlla mi nga xam ne sunu moom su nangoo moom nu moomal nu boppam, moo gën ci ñun tey ëllëg, ci la suñu njëriñ tey nag ak ëllëg. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfalati sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, jërëjëfati ci baaxam ak jotalam ak ni mu diree si émission bi nga xam ne am na jamono liy jafewoon lool, waaye loolu lu jot yomb. Kon nañu sante ko Cheikh Abdoulaye Mbacké, meram ak ñaanam ma moo saafara ba rajo na xasar, télé yi na xasar, Yàlla nañ ko muurloo lépp ci toolu Borom Tuubaa lay bay. Kon jërëjëfati sëñ Bassirou, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla na nga am ngërëmal sëñ Bassirou sa turandoo, ñu itam ñu am ko, di ngërëmal gërëm maam Thierno caméraman, di ko wax ne liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa la, kon Yàlla na ci am ngërëmal sëñ bi nu am ko ci. Di noonu lañ ko ñaanal sëñ Soye bu Maar, di ko ñaanal sëñ Moustapha Seck, di ko ñaanal itam sëñ Lamine Touré, di ñaanal ñëpp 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 ñi nga xam ne bokk nañ ci bay mbir mi jag. Yàlla na nu sa borom defal ak jag tey ëllëg, defal nu saatu daara ni. Jërë ngeen jëfati. Waltu bina waqawina wakkun lana wahab lana husna xitaami rabbana wasalin ala nabi wasallim waqt kullu muslimin salaatu wasalaam ala rasulillahi.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel bi, waaye jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir ci faram-fàcce bataaxel bi. Mu mel ni kon maam Thierno, lii moo nekkoon émission bii di jotaayu Mukallaf. Ñuy joxe nag dig daje incha allah beneen émission. Équipe bi nekkoon caméraman maam Thierno Faye, réalisation Sëñ Soy bu Mbàkke Mar, monteur Mamadou Moustapha Seck, régie Lamine Touré, présentation émission bi Ibrahima Ndiaye Maam Yaxlaalo. Di jaajëfal bu baax nag sunu invité bii di Seydina Ousmane Gaye. Xam naa bu nu Yàlla maye ba nu wari ak jàmm incha allah daañu dellu dajewaat ak moom. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.